Pas raison. Xam nga, bu ne bu ci nguuru Macky Sall, un premier ministre bu ko defoon ñu daax ko. Mais xam nga ban comparaison la war a def? Est-ce que depuis que le Sénégal existe ba tey, loolu il faut le rappeler à Moustapha Cissé Lo, est-ce que am na un premier ministre boo xamante ni ni ñu ko critiquer wala ni ñu koy attaquer, mës nañ ko attaquer un premier ministre ci magistère yi fi jaar yëpp? Loolu dañ ko ci war a boole ci débat bi. Pourquoi des fois Ousmane Sonko di am yenn réaction yi envers ñenn ci opposants politiques yi? Parce que c'est des gens yoo xamante ni à chaque fois ñoo koy njëkk a attaquer, que ce soit muy à l'Assemblée nationale. Opposition, opposant yoo xam day monter ay nit, di fay ay nit ñu di toog ci ay plateau di wax lu leen neex ak nu mu leen neexee. Loolu la Ousmane Sonko di dund. Est-ce que Amadou Ba sous Macky Sall dund na loolu? Est-ce que ñeneen ak ñeneen ñim lim ñëpp ay premier ministre dund na loolu? Dunduñu ko parce que cëru premier ministre bi ñoom ñoo ko jëloon. Ay premier ministre yoo xam assumé wuñu woon seen ay responsabilités lañ yoroon. Ousmane Sonko à l'Assemblée nationale, Ousin, nañu waxante dëgg. Bi muy def sa déclaration de politique générale la fa delluwaat. Defe naa moo doon delluwaatam bu njëkk ci biir Assemblée nationale. Kan la fa attaqué? Abdou Karim Sall la fa attaqué ak kan? Alassane Thierno Alassane Sall Ak Abdou Mbow.
Abdou Mbow.
Ñan ñoo njëkk attaqué? Ñan ñoo njëkk attaqué?
Mais est-ce que si posture boobu la war a nekk?
Waaw, mais dama ne, xam nga, Assemblée nationale dafa am une configuration politique. Kooku c'est des batailles idéologiques. Kooku c'est un exercice intellectuel. Foofu boobu xësee ba taxaw, tous les coups sont permis. Ku nekk da ngay indi say argument pour anéantir l'autre. Ku nekk loolu la fa taxawee woon. Abdou Karim Sall dafa ñëw indi un discours radical, dóor ci kaw Ousmane Sonko, mais loolu la ko Sonko delloo, loolu kese la ko delloo. Ah, léegi est-ce que duñu xool ñi attaqué kii ki fayu la ñuy xool? Thierno Alassane Sall ñëw def la même chose, wax loo xamante ni ça n'a rien à voir avec la réalité, mu ñëw gàgganti ko. Moo tax man la nit ku ne dafa am nu ko suñ borom bindee ci alam, ci tempérament am ak ca na muy waxee. Loolu dafa am ci nit ñëpp. Mais lii bu ko ministre Macky Sall defoon ñu dàq ko. Mais ministre yi dañoo bokkul, bokkuñu li ñu dund bokkul. Beneen aspect bi, li mu wax ci déplacement sous région bi, mais je ne suis pas du tout d'accord. Ousmane Sonko du Yacine Fall benn ci li ñuy représenté ci sous région bi. Bul fàtte ni Ousmane Sonko, à part tey muy nekk le chef du gouvernement, Ousmane Sonko représente quelque chose en Afrique quand même. Ousmane Sonko aujourd'hui ak le vent souverainisme bi muy dégager aujourd'hui, Ousin, koo xam dafa dem ba dafa influencer ay Africains yu bëri par rapport à sa philosophie de faire les choses. Kooku tey mënoo ni voyage yi muy def waru ko def. Da ko war a dakkal. Kooku dafa am un rôle central, même bu dul état, il a un rôle, une mission centrale bu muy dox au sein de l'Afrique, mu di jëm ci la réunification des pays africains. Même bu jël woon nguur, mission bi dafay continuer di ko doxi. Loolu c'est sûr et certain. Même bu nekkul woon ci nguur tey, bu jëlul woon nguur, jëluñu nguur, mission bi Sonko day continuer di wéy di ko dox ci sous-région bi. Parce que bul fàtte ni Pastef, les patriotes lañ wax ba pare yokk ci africain. Donc c'est un parti boo xam sa dimension kenn du ko waru ko natt rek ci Sénégal. Kon man jàpp naa ni Moustapha Cissé Lo, man ba ma déggee ni dafay dem Sen TV, émission bi laa xam ni c'est pour critiquer le régime. Mooy c'est pour critiquer le régime.
Mais Attends Serigne, mais am na point yoo xamante ni ànd na ci ak ñoom, am na point yu bëri ci biir émission yoo xam ànd na ci.
Waaw, mais xam nga, bu dee da ngay joxe conseil, nañu waxante dëgg, lii du conseil. Ça c'est pas un conseil, c'est des critiques très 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 virulentes même yu muy def. Xam nga, boo nee diw lii muy def bu ko diw defoon mooy yow, loolu lu muy nuru, Ousin.
Waaw, mais peut-être il parle en connaissance de cause.
Waaw, mais dama ne Xam nga léegi li nga doon waxal Yacine Thiam ne moom diplomate la, ni Yacine Thiam sa façon de communiquer et cetera, tout ça.
na ni voilà.
Mais kii tey moom tam bu fekkoon ni conseil la joxe, y a une façon de communiquer. Tey li valable si Yacine Thiam mën na valable si kii. Kii ñëwul pour joxe ay conseil. Nii mu def la mën a def nag, ñëw am lu mu rafetal, am lu mu joxe comme en terme de conseil et cetera, tout ça. Mais lii c'est pas un conseil, non, non.
D'accord, mais lu mu def délit nag, Serigne?
Ah, kenn kan moo la wax délit la? Gis-gisam la, mais gis-gisam bu ñu neexee ñu analyser ko, ñu commenter ko. Waxuma la délit la de.
Waaw, mais da nga jàpp ni wax ji daal dafa critique bi dafa sax.
Xalaatam la, mais ñun xalaatam lañ interprété.
Lañ analyser ci xalaatam, lañ joxe suñu xalaat ñu di tam.
Sëriñ.
Waaw.
D'accord. Ahmed, naka nga gisee waxu Moustapha Cissé Lo yi ni mu wax?
Damay douter parce que est-ce que ñoom sëriñ ñi bëgg nañ Ousmane Sonko? Parfois j'en doute, parce que gis nga nit soo ko bëggee da nga koy wax lu koy jàppale. Moustapha Cissé Lo lii mu wax nii ak cofeel dong ci Ousmane Sonko laa gis, parce que da koo bëgg, loolu laa jàpp. Su bu ko bëggul woon lii du ko wax. Te lii avant mu koy wax, man toog naa ci plateau wax ko, toog naa ak ay kilifa ñu wax ko, toog naa ak ay nit ñu wax ko, toog naa ak ñu ko faral ne dafa war a xam ne léegi mooy kilifa, mu bàyyi yii. Kilifa du dàggasante. Loolu ku ko waxul waxoo ko dëgg. Loolu moom ku ko faral ak moom ak ku farul ak moom dafa war a bàyyi dàggasante bi, am hauteur, nekk kilifa. Njiit dafay am esprit de dépassement. Dañ koo wokk ak dañ koo xureeg bi mu toogee dañ koo basculer, wii mooy njiit mu am hauteur. Loolooy njiit. Mais loolooy def différence. Looloo tax Yàlla ñun ñëpp mu ñuy xool jël kenn ne demal ci kaw, parce que dangay am loo ñuy war a ëppalee. Ousseyn, bu ñu ñëwoon fii seen teraanga laa la wax, ñu xool xool jël sëriñ naa ne moo ñuy jiite. Li tax mu war a mat njiit dafa war a am lum ñu ëppale, am lum ñu tanee. Ñu wokk ko mu man ñoo xuri banque ay loxoom, ñu màtt ko mu reetaan, ñu wan nañu maa leen ëppale ay bëñ fuuf ñebaat. Loolooy njiit. Waaye yow, ñun suñu biir kër yi sax, suñuy njaboot, suñuy doom ñoo leen di dundal, di fay courant gi, di fay ndox mi, di fay wifi bi ñuy connecté. Chaque jour ñu def ñu luñ naqari ci biir kër gi, dañ koy faj.
Assemblée nationale de l'autre côté tamit espace politique la ah.
Non, est-ce que yaa ngi may dégg?
Non, maanaam politique bi dafa am ay
Ousseyn, est-ce que yaa ngi may dégg? Je parle de njiit. Je parle de njiit, c'est-à-dire man li ngeen bëgg a def politique, man du ma ko nangu. Mooy politique, politicien bi am na droit yées, am na droit bon, am na wax, am na droit wax jéem na ci. Loolooy lan njiit. Je te parle de njiit. Ousmane Sonko, c'est le premier ministre de tous les Sénégalais. Bëgg bañ, neex naqari, loolu la Yàlla dogal. Moom il faut mu mat mbubu moomu. Man loolu laay wax. Moustapha Cissé Lo fi muy waxee, man loolu laa ci dégg. Avant mu koy wax, man wax naa ko. Jour bi mu attaqué Abdou Karim Sall, Abdou Karim Sall lan la ko def? Il lui a posé des questions. Thierno Alassane Sall ko posé
Non, posé question.
Mais ni ubbee daa Yàlla na Yàlla musal ci njiit.
Non, posé wul ay question sax.
Wax dëgg ak
Kooku ay ak ay affirmation la.
Serigne, il faut nga déglu ma nag.
Voilà.
Non, Ousseyn.
Noonu la ubbee dafa mel.
Waaw, mais nañ wax nag lu leer tam ak lu vert. Ahmed, Abdou Karim n'a pas posé des questions, il a xoolal ay affirmation la joxe. Li mu wax dafa leer.
Serigne, man bu may bu may wax Bu may wax Bu may wax bu may wax Bàyyi ma rek ma wax ba pare, après boo may relancer nga déglu.
Dafa ne ñi doon ñëw Sénégal ñëpp. relancer rek nga dem. rek, Ahmed, may loolu. Ma bàyyi ko mu dem.
Xam nga li ngay def nii daf may day tax sax du ma bëgg a continuer sama pensée, parce que day mel ni li nga wax moo tax damaa bëgg a wax ne Abdou Karim Sall da kaa posé question. Bi mu koy posé question, comme t'as dit, ku ci nekk am nga say technique, say façon de faire. Bi mu ñëwee lancé na pic, pic la lancé, mais tu peux pas parler 5 minutes. Ci 5 minutes yi, y a 30 secondes ou une minute boo xam ne moom nga def pic. Les 4 minutes là, Yàlla xam na ne Ouzin matuma ko, jegewuma koo mat. Bu doonoon man maa taxaw place Ousmane Sonko, loolu laay njëkk a banaliser. Ñëw ci question bi, tontu ko, remercier la en tant que honorable, demaat toog. C'est-à-dire du ma la may man lu ñuy séqantee wax yooyu, parce que dama lay wan ne léegi man premier ministre laa. Yow yaa toll ci opposé wu, yaa toll foofu, yow yaay xale bi, man maa la jiite, man maay sa kilifa, man loolu laa lay wan man. Abdou Mbow ba mu ñëwee, loolu laa koy wan. Keneen bu ñëwee, loolu laa lay wan. Maintenant li sa li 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 sang bi wax, Moustapha Cissé Lo, sëriñ nag, comme tous les Pastefiens, foo leen fekk moom dañuy jéem a wane ne Ousmane Sonko c'est le plus grand.
Xam nga lii nga ma wax keroog, lii nga ma wax keroog, ma delloo la ko, nga ni waxoo ko.
Non, j'ai dit Serigne.
Le Pastefien.
Comme tous les Pastefiens.
Waaw.
Non, comme les Pastef.
Non, sànq ba léegi yaa ngi koy répété.
Non, yow. Non.
Non, c'est raisonnement lay wax quoi.
Attends, Serigne.
Maanaam yow ni ngay raisonner.
Serigne. Non.
La bëgg a waxee quoi.
Serigne.
Kii c'est un communicant.
Professeur, professeur, professeur.
xam naa. Est-ce que yaa ngi dégg?
Professeur, Mais professeur.
Xam naa bu baax li muy wax.
Professeur.
Tu as vu?
Serigne, comme yow maanaam sa raisonnement dafa.
Professeur. Déedéet, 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 déedéet.
Waaw, dégg gis nga.
J'ai dit J'ai dit Serigne.
Waaw, Serigne waay.
Virgule.
Waaw.
Et comme tous les autres Pastefiens. Ah, xanaa loolu nag tubaab la. Serigne. Virgule.
Mais waxoo loolu, waxoo woon loolu sax.
Ah nga virgule bi kañ laa waxul woon.
Déedéet, waxoo woon loolu.
Dama ne Serigne.
Sa waay waxul woon loolu.
Comme tous les autres Pastefiens. Loolu kañ laa wax.
Non, ak jë sa waay dimbali ko.
Waaw, wuy ma, je retire. Damaa Serigne, jéggal ma.
Waaw, da ngaa juum. Jégal naa la.
Serigne.
Waaw.
Bokkul ak waa Pastef, bokkul Pastef, nuroowul ak ñoom. D'accord, léegi waa Pastef, parce que duñ fi tardé ci
Loolu nga naan ko nduróowul ak ñoom.
Am Ni muy waxee kat daa mel ni moo leen gën. Saa yu ma ko nuroo léegi ñoom mu mer.
Ah, mais parce que dafa bokkul rek.
Non, non,
parce que politique la.
Waaw, léegi bàyyi ma continuer, Serigne, bàyyi ma continuer rek yow it nag.
Non, xam nga xam nga ki
Bàyyi li ngay def, Serigne, bàyyi ma wax nga may perturber.
Non, perturbé ma la parce que xam nga c'est important aussi. Te nit buy wax dara tamit loo xam demeewul noonu, nga ne ko li ngay wax demeewul noonu. C'est aussi simple. Man dama ko doon dimbali parce que dama doon bañ mu dugg ci benn piège bu maîtriser wul. Parce que bu nee Abdou Karim Sall ci tel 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 tel, ma ne ko: grand, mon frère, defal très attention, li ngay wax du noonu la demee. Xam nga dafa njëkk a wax ni Abdou Karim dafa poser ay questions. Ma ne ko posé wul ay questions, il a attaqué. Te Assemblée nationale, Ahmed, bu ñu jaawale benn affaire, xam nga lu ñuy jaawale mooy Sonko déclaration de politique générale la doon def, ñu koy laaj muy tontu, ñu koy laaj muy tontu. Ñee ñëw laajuñu di poser ay yeneen wax, di affirmer ay loo xam du dëgg. Abdou Karim Sall bi muy wax foofu noonu, yaa ngi koy seetaan en direct, Ahmed, bi muy wax naan Ousin am na ay militaires yu daanu ci fan yi ñu jógee fële ca Casamance, yaa ngi koy dégg, yaa ngi koy suivre en direct. Bi muy wax naan bailleurs yi daw nañ, yaa ngi koy dégg. Bi mu naan Yàlla nañu Yàlla musal suñu nguur gu lan, nguur gu xaw ma lan cuune onze billahi bil seytaane rajim, mais yaa ngi koy dégg. Waa léegi loo bëgg yow, premier ministre ñëw toog ak toutes les humiliations yi ko Abdou Karim Sall bëggoon def, mu ñëw banque loxoom ne ko jërëjëf, dem sa yoon. Mais da koy tontu wan ko ni li nga wax benn du dëgg, kilifa du wax lu dul dëgg, mais loolu la ko wax.
Mais xaw na ko menacé en quelque sorte.
Comme ça?
Parce que Parce que bu nekk yow li nga wax ci armement.
Menacé wu ko, li am la wax. Non, ce ne sont pas des menaces, déedéet, du menace.
Ousseyn, moo la xëy na boo ko waxoon ci beneen espace bu dul lii nangam.
Du menace.
Na ko quoi, comme quoi.
Non, du menace. Xam nga ndax man la du menace? Abdou Karim Sall dafa am ay mbir yu koy xaar te leeragul. Waxuma nag waxu armement.
Ah, mais loolu yoon la ñuy xaar mu kii.
Waaw, waxuma waxu armement, waxu wala waxu ay 45 milliards. Mais y a un rapport de la Cour des comptes bu koy xaar ci affaire suuf QVS, mu ngi koy xaar. Rapport boobu la Ousmane Sonko doon wax, mi ngi à la disposition du premier ministre.
D'accord, xaaral Serigne comme moo.
Waaw.
Xaaral Ahmed comme moom moo nekkoon.
Waaw, léegi ma continuer.
Allez-y, Ahmed.
Dama ne parce que delloowaat na ma si Karim te romboon naa fa.
Non, romboo ko woon sax de pourtant.
Romboon naa ko bu yàgg kañ. Man kañ leeral naa la, nee naa la Karim lancé na ay pic te bu doonoon man matuma ko, doonuma ko, waaye bu doonoon maay kilifaam wala man maay conseiller Ousmane Sonko, damay ñëw romb pic yi dem ci question yi directement. Li nga xam ne nag loolu waxu ko sax Ousmane Sonko, état du Sénégal la ko wax. Xam nga loolu état du Sénégal la ko wax. Li xew Casamance soo ci waxee, li wax ne bailleurs yi daw nañ, tu as pratiquement parlé avec l'état du Sénégal. Man à la place dama lay leeralal rek. C'est-à-dire du ma dugganteeg yow mooy dàggasante bi may wax, du ma dugganteeg ci yow ay kilifa du wax dëgg ak ay nangam naam. Damay ñëw, du yow sax laay leeralal. Opinion bi laay leeralal. Ne leen bailleurs yi bu fekkee am na yu des, am na yu dugg si. Je te fais le bilan. Ne la biñ fi toogee ak léegi tel si tel si tel si tel si moo fi am.
Mais loolu Pourtant li nga wax nii la Sonko wax.
Loolu noonu ngay wax non. Non, Attends, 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 Serigne.
Moo tax ma koy dimbali.
Serigne, Serigne.
Ousseyn, dimbali ma rek. Man tamit mënu ma ko bàyyi tamit.
Serigne, il faut nga déglu ma, Serigne.
Ah, vas-y, Non, mais xalaat bi bu jaaduwul, ma ne ko Ahmed def.
Il faut nga déglu ma. Il faut nga déglu ma. Serigne, Serigne, Serigne.
Waaw, vas-y, vas-y, vas-y.
Serigne, boo kon nee nii man du ma waxati, damay toog seetaan la nga wax ba émission bi jeex ma wàcc dem.
Non, yow doo Non, yow doo def loolu.
Non, Yàlla xam ne noonu la.
Non,
Parce que du ma toog fii naan kilifa du dàggasante ba pare nga may woo ci dàggasante ma la ciy fekk si, du ma ko def.
Non, du daaga sante.
Non, loolu lay nuru.
Déedéet, dañuy
Parce que yow si sa bopp, ci say biiri wax, waxoo wax nga ne wax na ko kilifa du fen. Man ma ñëw ne bu doonoon maay moom du ma wax loolu, nga ne ma loolu la wax. Kon yow li nga wax noonu xanaa kon da nga ko sosal Ousmane Sonko. Yow yaa wax fii léegi répété ne wax na ne ko kilifa du fen.
Waxuma fen de.
D'accord, noo ko waxee baax na. Donc Voilà, noo ko waxee baax na.
Waaw, na leer rek, waxuma loolu.
S'il te plaît, bàyyi ma ma continuer waaye.
Waaw, vas-y, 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 vas-y.
Non, allez, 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 non, allez, non, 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 allez, non, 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 non.
Amatuma lu ma Mais amatuma lu ma wax.
Non, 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 mais nee na nga wax Non, mais nee na nga wax.
Mais dama amatul lu ma wax.
En fait léegi Ahmed, li ma la bëgg a laaj, Ahmed, mooy.
Ousseyn, amatuma lu ma wax.
Am na ñu jàpp ni kilifa kenn du ko yedd si Kenn du ko yedd si mbooloo.
Amatuma lu ma wax. Mais amatuma lu
Bi ko moom député la woon, donc voilà, xëy na buy wax mën na fexe, am na ay canaux yu mu mën a approché Ousmane Sonko, jege ko, wax ak moom. Wax si rek.
Mais amatuma lu ma wax, jeexal naa.
Ahmed kii Noppi na, Serigne noppi na, bu ñu rusloo nag.
Waaw, jox ko ma wax.
Wax si rek.
Man toog naa pour déglu ko.
Alors Serigne, bëggoon naa ñu taxaw foofu tuuti. Ba ki nga xamante ni nag moom mooy juge Dème, ma ngay demander ay leeral ci jet privé bi. Nee na nag liñ fi xeex, liñ fi coow, li ñu incarné réew mi, ñu toog ba heure bi un premier ministre di dem di voyager.